Ñu dem ci Madiambal Diagne mi nga xam ni Madiambal mi jàppoon ne am na information ci émission démb bi. Jaajëf Maimouna Ndour Faye, ginnaaw bi mu ko delloo si waatee ci lañ xam ne ndekk yow Madiambal day tâtonner rek di wax. Loolu daal jàng nañ ko ci émission bi démb. Wax na itamit ni Adji Sarr, Ousmane Sonko yëgoon na ni Adji dañ koy génne. Loolu Sénégalais yi bare bari yëgoon na ko. Wax nañu itamit loo xam ne ci biir nee na Ousmane Sonko waxoon na ni Macky Sall nañu pousse élection yi, moom d'accord nañ ci. Ñu déglu jàmb après dellu si waat.
Adji Sarr, ba ma koy aider au début, c'était une assistance très humanitaire. Waaye ginnaaw bi Adji Sarr la ko génne dëkk bi, la ma ca xam amul ku ma ci ëpp information ci mbir moom. Moo tax ma ne la, xam nga dañ fi toogoon ni Adji Sarr dañoo complot d'état la, que dañoo jël manipuler nit, teg ko ci kaw nit pour yàq carrière am. Ay tudd ci magistrat, tudd ci ay avocat, tudd ci ñu ne. Kon tey ñoo ñu doon jox naan dañ leen complot, tey ñoom ñoo yor nguur gi. Tey bu ñu bëggee ubbi dossier Adji Sarr, nañ ko ubbi. Xam nga lan moo ci nekk? Sénégalais yi léeg-léeg dañoo dis te yéen wuñu. Koo dégg muy waxoo Adji Sarr, Ousmane Sonko mi ndey mbi da nga ko dégg mu tudd Adji Sarr wala mu tudd dossier Adji Sarr? Dégg nga ba mu déggee ne kaso ba léegi mu ni Adji Sarr dossier am nañ ko leeral, dafa waxoon dañ koy leeral ak nag ak kañ la génn dëkk bi ak fu mu nekk, mosoo ko dégg mu wax. Ne la xëy na xam na lu ko teree wax. Libérer le journaliste Madiambal Diagne, am na fi amu fi? Le système des Nations Unies def une déclaration pour exiger ma libération, am na fi amu fi? Du ñëpp la ñuy jàpp. Ma wax, ma may la ci benn tuuti.
Mais Madiambal, y a pas Y a pas un citoyen bu bu mën a échapper à l'exécution des lois et règlements.
Ma may la. Non. Non, Non, kenn waxul loolu de. Waxuma loolu, dama non, waxuma loolu, dama la non, néew ma la impunité, dama la nañ ci def ndànk. Boo jëlee tey ñi nga xam ñoo yor nguur gi, Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye, ñoom ñi ngi ume koor kaso, korité palais présidentiel, loolu tegtalu la.
Ñu ngi ummee koor kaso.
Korité palais présidentiel.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Loolu tegtal la. Am njàpp dañ cee war a def ndànk. 2004 bi ñu ma jàppee, damaa génn kaso, ma dem di ziare ji sëñ Saliou Mbacke sama sëriñ. Ma daje fa ak Mbaye Diouf Dia, toog sukk ci wetam, mu jël sama loxo, jàpp sama loxo, jàpp loxo Mbaye Diouf Dia, nuyoo la ñu. Sa waajuru jigéen ñëw na fii, waxoon ma sa njàpp mi. Ma ne ko waaw. Mu ne ma wax naa ko ni ko na dalal xelam, jàmm rek a ciy xew. Ma ne ko waaw Mbacke. Mu ne ma lépp dina jeex nag, waaye bul fayonte kenn. Sa njàpp mi ku ci dugal loxoom, jamono dina dox ba nga taxawu ko, taxawu njabootam. Loolu Yàlla defal na ma ko. Abdoulaye Wade, président de la République jamono yooyu, taxawu naa ko, taxawu njabootam. Sénégal umpul Sénégal. Macky Sall bi moo nekkoon premier ministre, ministre ca nekkoon, ku ci nekk ñoom jaar naa ak yow fa nga xam ne ak ñi ñoroon dossier bi, ku nekk taxaw naa la. Moom dama lay wax ne que àddina dafa, les voies du Seigneur sont impénétrables. Nañu def ndànk ci yenn yi, di xuppaka tëb di dal ak bëbb nit ñi. Léeg-léeg dañ naan tekk di la seetaan. Léeg-léeg am na ñoo xam ne boo mutul, boo leen dee laal, yaa cay gaañu.
Proposé nañ ko report.
Mu nangu woon ko.
Mu bañ.
Non, mu nangu ko.
Non, neen dafa bañ.
Non mais écoutez, man maa wax ci télévision. Ousmane Sonko était d'accord pour le report de la présidentielle. Karim Wade était d'accord pour le report de la présidentielle. Amadou Ba était opposé. Et Amadou Ba a dit dem élection ñu gagné la du ngàcce. Sénégal mérité wul bañ a dem élection. Dama du ma waxantu. Déggoo fi waa Pastef ñu ni dañoo contre amnistie, wote wuñ ko. Donc ça veut dire simplement que entre les déclarations et les faits, il y a parfois un fossé. Gis nga, dafa am lu gën a yomb. Pastef dafa weddee weddiwul, ñoom ñoo yor nguur gi tey am déet? Ñu ngi leen di tuumaal naa leen dafa am protocole de Cap Manuel. Ñu bëgg koo weddi, nañ ubbi enquête.
Voilà, mi ngi noonu moom Madiambal, loolu la jàmb. Ñu déglu nag Ousmane Sonko mi mu wax ni d'accord na ci report élection yi. Moom nag am na lu mu ñu dénkoon ci saasa bu mu génnee, lañ mu d'accord ak la mu d'accordul, ñu fàttaliku ci aslëf te dellusiwaat.
Waxtaan am na, ay ndaw ñëw nañ ma gis. Waxtaan yi ci ñetti poñ la, amul benn bu ñu déggoo nag, waaye def nañ ko ci respect mutuel te loolu amoon solo. Waxtaan nañu ci report élection, may leen xalaatu leen ko, élection bi mënu leen ko laal. Bañ ma ne il faut ñu reporter élection bi ndax yow ak diw il faut ngeen bokk, may leen sama bokkub élection mënul justifier report élection. Gaw mu ni Sénégal ba mu daj am na ku ma gën a mérité nekk candidat man mii. Waaye nit ak sa yéene, Yàlla ak dogalam, ku ko xamul rek da ngay sonn. Born to be président, xam nga la ñuy wax madame, yéen ñi dégg anglais, loolu Yàlla bind ko ci jëwu kenn, saa su jotee rek di nga ko ne. Kon lu ñu mën def pour élection bi ñu bañ ko reporter, def nañ ko. Dem naa ba ne samay avocat bu leen déposer recours, mooy rabat d'arrêt bi, tant que figé wuñu liste yi, ndax damay bañ ñu jax jaar ci loolu pour mën a reporter. Keroog bi ñu nee déposé nañu loi assemblée wala dañuy def commission d'enquête parlementaire, ci laa woo Birame Souleye mii ne ko non seulement suñuy député dañu voté contre, mais nañu attaqué devant le Conseil constitutionnel. Bi ñu génnee liste yi, laa jokkoo ak doyen Habib Sy mii ne ko doyen, li ma dégg ci rumeur mooy dañoo bëgg a reporter, te fi ñu ko bëgg a jaare xam naa ko. Dama bëgg nga woo tes anciens amis du PDS, nga ne leen bu ñu nangu mukk ñu jaar ci ñoom pour reporter élection yi. Doyen ne ma wax naa ak ñoom, lii lañ ma wax. Ba keroog barki démb bi ma taalee télé dégg ñu ne doyen Habib Sy dafa bëgg a déposer report, ci laa ko woo ne ko doyen, Bul déposer recours parce que bëgguma ñu jaar foofu. Peut-être ñële mun nañ ne amuñu qualité à agir, mais yow candidat nga. Boo déposé ñu ne tu as qualité à agir. Kon bul déposer recours. Dem nañ ci ba yegg ci foo xam ne ñañ doon yónni ci man ñuy wax ak.
Voilà, mi ngi noonu. Loolu as lëf la rek ci waxtaanu intégralité bi. Bu ngeen demee ci conférence de presse ba da ngeen ko fa fekk. Ñu ngi nuyu suñu waaje ma nga tëdd ca mbàjjam ca France, moom itam jàkkaarloo écran, mi ngi leen di nuyu, muy Moussa Bane, ma nga ñuy seetaan. Waaw Moussa.
Lu muy xoolee benn bët.
Lu muy xoolee?
Benn bët.
Moussa benn bët la yor.
Déet, mbaaj ji boo sàngoo.
Non, man daal ay tànk laa gis.
Mbaaj ji kenn
Man daal ay tànk laa gis ak mbaaj, mais benn bët bi moom yaa ko ci wax.
Ñaata tànk nga seen? Ñeent. Si mbaaj Ñaata loxo génn?
Chet.
Benn nit, benn nit a nekk si mbaaj mi, benn.
Assane, léegi yow mënoo doyloo ci mi ngi seetaan wala seetaanul?
May laaj rek, wóorul kër gaa yi moom ne da mbaaj ji daanaka duñ fa nekk.
Waaw, mais yow lu ci sa yoon, même bu fekkee ni dafa am leneen.
Dafa warut a nekk ak keneen.
Ku la wax ni la ma nga fa keneen.
Célibataire bu mag la.
Célibataire.
Foofa.
Kii am soxna.
Foofa.
Saboté barke.
Moussa, kon yow yaa dégg Assane li mu wax, yaa wax loolu yow.
Maa ko wax.
Assane day tuubalaate.
Day tuubalaate, dégg nga, diffamation ngay def.
Assane sa waay xanaa seetaanoo ko bi muy yóbbu xaw ma lan bi muy lijjantil doom yi ay papier ak yooyu nga naan célibataire bu mag la. Xam nga yow nag da ngaa mën a saboté Assane.
Waaw, bi muy en ligne bi foofu noonu.
Fii la ko doon lijjantee kon fii.
Non, fële.
Non, fële. Ah, gis seetaan Ah, yow Assane nga gis lii lépp nag naan célibataire la fële.
naa ko ba muy expliquer kii bi quoi.
Non, gisuma ko woon de.
Non, bàyyi saboté.
Ah, gisuma woon loola.
Gis nga yëpp da koy risqué, yëppam da koy risqué.
Kon de bi mu amee yàggut. Kon de bi mu fa demee yàggut.
Eh.
Yoro daa gis naa ko moom muy foo ki gone.
Yoro, Yoro ñu ngi koy nuyu madame Ndiaye moom tamit ak gars yi nekk foofu la ca France.
Benn doom bi Pape Djibril la àndal.
Waaw, mais lu ci ku ci man dara. Ah, na ànd ak Pape Djibril kay. Dernier chance.
Bu màggee woteel ko.
Waaw, ne dana ànd ak Pape Djibril, kër gi am démocratie. Assane, déglu nga Madiambal yi mu wax ci biir yëpp. Def naa ne nee naa la amu ci lenn lu mu wax ci biir lu ñu rëccoon ko Adji Sarr gaa yi ngi fexe muy génn. Ousmane Sonko njëkk a taxaw ni sax ñu ngi koy fexee rey, kon nañ fexe ba buñ ko rey ndax ñoo koy wax loo ay wax yi damaa bëgg a xaroog yooyu. Wax na loo xam nag teg nañ li koy weddi muy Ousmane dara lëntuñu woon ci bu mu génnee lim njëkk a wax ak it kii Habib Sy mi nga xam ni keroog ba mu waxee waxi report Sénégal yu bare mere nañ ko, mais ndekk Ousmane moo ne ko tegal ci suuf, man aw ma problème mu dem ci élection yi parce que am naa candidat. Noo gisee waa ji?
Ngay daal li mu wax lépp, waaw, li mu wax nii de xam nga ma ne su ko maam wax na ay wax, am na ñu fi nekk, am na ñu fekk ak yooyu, mais am na lu mu wax loo xamante ni moom mënoo ko weddi moom.
Waa ci ñëwal.
Diggante sëñ Saliou loolu moom doo ko weddi moom, diggante sëñ Saliou moom.
Ku ko fekke?
Ñeme ngaa weddi lii, ñeme ngaa teg waar, ñeme ngaa def lu ne, waaye diggante sëñ Saliou moom.
Léegi ku ko fekke?
Ah, doo ko weddi.
Ku ko fekke? Waaye léegi boo ko weddi sañ naa laa tegal point d'interrogation, léegi ku ko fekke?
En tout cas daal li wax si sëñ Saliou moom ngeen yee moom andi nga ay preuve yu leer yoo xamante ni loolu kii na, mais diggante mag sëñ Saliou gi nañ si jafandu, loolu lu am solo la ndax it.
Ku ciy jafandu?
Xam naa ne moom na jafandu si loolu. Te it na dàq ñi nga xam ne ñoo yor journalam bi.
Pourquoi?
Man kii xam ma ne woon nii la mel ak sëñ Saliou, ndax amul benn xalifa général boo xamante ni toog na Touba te sosaluñ ko seen journalam bi di ko sosal, di yàq der. Yaakaar naa ne am na histoire yoo xam ne sax bëgguñu si àgg waaye.
Rawatina sëñ Baara lañ gënoon a yab.
Waaye moom xam na. Bindalee sëñ Baara du ko defati. Sëñ Baara da lay wol boppam.
Ah.
Ay.
Mbaadu.
Moom.
Man Mbaadu sëñ Baara du toog naan Assane nag yii de yëguma ko woon.
Ah, am na de.
Kon lam demoon sëñ Baara du ko defaat. Ah oui. Ah Assane lii kenn yëgu ko xanaa.
Sëñ Baara de.
Waa Assane nu ma tourné nii ba dugg ci kër sëñ Baara.
Sëñ Baara moom du fi nekk pelante, du fi nekk di dalay woo ba nga ñëw.
Xanaa déet kay. Ah bon?
Journaliste yi bi kii woon. Kon boobu ca la woon boobu.
Waaw.
Ba waa ji naan sëñ bi Mbàkke, ah sëñ bi ay journaliste kenn du leen du.
Dañoo mën a sos rek.
Assane wax na dëgg, Assane fàttali na histoire.
Kon sëñ Baara du
Ah, gars yi dañ doon mën a sos rek. Kon ca la woon Assane.
Waaw, sëñ Baara du ko sosal moom.
Kon sëñ Baara du pelante kenn.
Déedéet, ah tam mën koo di jënd.
Lazim.
Gis nga sëñ Muntaxa bu ñu ko fi kiyee daa bàyyi mu sedd. Xalif bu fi toog, sëñ Cheikh Sidim, xalif bu fi toog.
Waaw, parce que bu sëñ ci moom li mu njëkk a bind mooy sàcc nañ fa xaalis bu bëri.
Xalif bu fi toog rek ñu bindal la te ni taalibe bi lañ xaritu sëñ Sa loolu day waar. Waaw, loolu daal day na waar lool.
Lazim.
Waaye sëñ Saliou moom ndeysaan ku yóbbu rek wax nga ne bu ma toogee ak sëñ Saliou.
Mais sëñ Baara moo ko doon fajal boppam.
Ah, sëñ Saliou, sëñ Baara di kenn du ko tuumaal moom sëñ Baara.
Aja ñëwal léegi ci li nga dégg kon ci kii bi. Ñëwal.
Waaw, noppi naa si.
Non, yéen Assane ñu mënoon nopp.
Lu des?
Yow foo dugg ak man? Dama laa jox Siise bi nga dugg Touba.
Da ngaa jox Siise ma diglu Siise bi.
Waaw.
Maanaam lee mu wax fee, xam nga fi ne dafa nekk si ab xeex. Ginnaaw dafa nekk si ab xeex moom day xeex.
Waaw.
Léegi nag xeex ba bu ko waxoon noonu bàyyi yow it indiwoo woon lii dinaa man ni ah moo ko wax. Ginnaaw nag loolu la maanaam comme ça tey ji loolu la wax. Ña ko jëfee woon di président Macky Sall ak Ousmane Sonko ñu ngi koy dégg nañ si indi ay preuve.
Waaw.
Mais comme que teg nga preuve yi mu leeral. Ba si ñi nga xam ne daa bëggoon a def recours booba. Te Habib Sy bu defoon recours ñu dàq élection yi. Ñu ñeenti ko.
Ousmane ne ko bul def Waaw.
recours. Te bi mu wax daa tudd turam. Mu ne ko waxal ak waa PDS. Te loolu lépp dafa toog di ko wax te président Macky Sall nga ko doon seetaan. Bu fekkee président Macky Sall ko wax loolu mu xam ne président Macky Sall koy saraxe rek.
D'accord. Léegi ñëw na ci Adji Sarr. Bi muy dem nee na yëg na ko.
Waaw, Adji Sarr comme ni nga wax rek ginnaaw mi ngi waaj ñëpp ngi ko doon xam. Bi muy demee mu dem Ousmane Sonko bu ko yëgoon même bu ko aji bu gisante woon it Ousmane Sonko mënu si woon dara. Dara la si mënutoon di.
D'accord.
Waaw, Adji Sarr day tukki, ab Sénégalais la buy tukki di tukki amul lu ko tee mën a tukki. Mu dem tukki loolu kay du événement.
D'accord. Kon sëñ Baara ndeysaan.
Ah, sëñ Baara daal sawaay kenn du ko yab de.
Du pelante kenn.
Du ko ñuy yab.
Ah Alaaji man loolu rëccoon na ma, yow da nga ko yëgoon.
waaw, yal nañ ko Yàlla
Non, yëgoon naa ay journaliste ba gars yi naan sëñ bi Mbàkke xam ay journaliste kenn du leen duma.
Yëgoon nga.
Am na daal ay journaliste yu ñu fi duma ba gars yi ba revue de presse woon dañ ko ay jamono. Mais xaw ma woon ne ndax sawaay ci la bokk.
Waaye ko jiite.
Waaw, journal moom yab na waa Touba moom.
Ah waaye.
Le Quotidien moom wax dëgg Yàlla bari na lu mu yàgg bind Touba ci yu mel noonu.
Du ko defati de.
Ay sàcc nañ alal fii kal xarit général bi sàcc nañ fa nangam ci ay millions. Alaaji, dama lay bàyyi nga ñëw ci ni nga gisee Madiambal ak yi mu indi ci kiyam bi incha allah. Waaw, noo dee gisee sortie bi démb?
Waaw, Madiambal de man de tey moom bi ma déggee wax ji dama ne ah kon léegi Madiambal daa dellusiwaat ci yoonu murit wala.
Ah.
Parce que Madiambal bul fàtte bi muy wax ak sëñ Bass dane ko woon ak Touba ak seen façon diine jooju ngeen yor moom kon bokk gu doon ci diine ji.
façon diine boobu ngeen yor.
Waaw, seen
Léegi nag man kañ la ci duggaat ci diggante bi bay ñëw tey di ñu waxal sëriñ Saaliw naan sama sëriñ sëñ Saaliw bi ma demee mu ne ma nii ak naag loolu muy expliquer loolu moom jaaxal na ma.
Jamono Sëriñ
Mais Madiambal nag boo ko déggee li mu wax, bon da nga ciy gis ni Madiambal gaa yaa ngi grève mais moom mi ngi wutaat xam nga naw mag la. Xam nga dañ naan naw mag du yàq mbopp. Dañuy xam ni ñuy defaat pour activer waat yenn yi parce que bu dee da nga doon dund ci système am noo xamante ni bi noonu nga doon doxalee, il faut que ngay xam point yi nga xamante ni bii tey boo fa demaatee wàqi fas tuut mën ngaa am ndox. Fi mu toll nii Madiambal loolu la bëgg, maanaam dafa bëgg a naan am na ndox yu mu bëgg ubbiwaat. Parce que affaire Adji Sarr bi, Adji Sarr ñoru ko sax mais lim ko mën a jural moom lay lijjanti. Parce que bul fàtte ni ay Mamour Diallo ak affaire yooyu parce que dafa bëggaat li tax mu naan gars yi nañ jëlaat dossier bi.
Ak naan li ma si xam.
Waaw, li ma ci xam pour bu ñu wàqee dossier bi.
Mais nee na Sonko du ci wax, nee na dossier bi du ngeen dégg
Waaw, loolu pour presser la, maanaam benn genre pression lay def Sonko pour jéem a wane ni kii comprendre Mais moom li mu bëgg mooy affaire bi bu kiiwaat pour mu tafu côté Mamour Diallo parce que tamit bul fàtte ni foofu xaalis bu bari ñoo ngi ko fay tudd boo xamante ni doon nañ wax ni am na ko, comprendre que pour mu mën faa régler ay problème xam nga.
Ndax mu amul liggéey. Amul xëy. Anam ana Abdoulaye Daouda Diallo?
Waaw, Ablaye Daouda Diallo déggatuma ko.
Mi ngi liggéey.
Xam nga boo seetee Madiambal li mu wax ne Sonko yëg na Adji Sarr bi muy dem ak bi muy loolu, Sonko li mu yëg bari na.
Waaw.
Sonko moom ne ñu yëg na loolu mooy dernier kii parce que Sonko moom moo taxaw fii ne li ngeen di def lépp laa yëg. Li ngeen di def ki taxaw ne leen li ngeen di def yëpp laa yëg, lu ngeen wax ci man lay fanaan si. Lu ngeen gontu wax ci man lay fanaan si. Ki la wax loolu kay war na leen yëg na. Sonko kay yëg na sax ba sauvé fi Adji Sarr, mooy bi fi Adji Sarr génnee di wax waxam yooyu naan fan yi damaa kii mu ne bu leen ko rey. Loolu kay sauvetage la parce que dugaloon nañ ko ci chrono boo xamante ni bii bu ci génnoon rek mën naa Mën nañ ko bu ma ci étage sax ñu ne daa far xaru.
Daa xaru, waaw.
Parce que boobu mi ngi doon jëm ci bëggatumaa dundu sax, bëggatumaa lii fi mu toll nii, bu ma demee ba def lii damay loolu. Su nga xam ni lii waxu éliminer benn nit la.
Waaw, mu ne ñu ngi koy wax loolu.
Donc Yooyu nekk ne Sonko yëg na lii wala yëg na laa, loolu du xibaar. Li ko intéressé ci wax ji yépp lenn la, mooy dossier bii daal nañu fexewaat mu ñëw ci taabal ji. Parce que dossier bi kaaña ngi ci suuf, gisut dossier bi ak dëgg ak yooyu yëpp de, yoonam ci loolu de, mais lim ci mën a am diggante dossier bi bi mu ciy nekk. Parce que day xam ni bu dossier bi kiiwee dina commencer dinañ mën a manipuler, léegi dina mën a def ay weer yoo xam ni dana ci mën a mos dara. Mu toll ni fu mu mosee lay wër. Waaw, waaye dossier bi moom, wax dëgg fa Yàlla, Sénégalais yi moom classé nañ ko, xam nañ yëf yëpp.
Kenn du ci mos.
Donc moom bu dee moom moo ci wut lu leer ak lu lëndëm, kooku mooma. Mais en tout cas dossier bi moom sénégalais yi xam nañ. Waaw, parce que loo xam ne bi dana fàng ci mbedd mi, nit ñi gis li ci xew lépp. Waaw, gis yëf yeeg théâtre gi ci nekkoon ak yëfi caaxaan yi ñu ci daan def yëpp. Manipulateurs yi nekk fi comme seen journal yi nga xamante ni manipuler saa yu ñu xëyee ne ca. Loolu moom nit ñi comprendre nañ. Bu ñu demee ba ndaw si génn ci bitti naan waa dara xewut, loolu moom xam nga ne foofu la yëf yi kiiwee. Waaw, ba noppi di wax ñi nga xamante ni ñoo ko dugal ci complot bi. Ndaw si avoué ko publiquement. Loolu moom juge bu ko gëmul it, ñun moom opinion bi. Loolu lañ gëm.
Macha Allah.